Sëriñ bi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen ndokkal ci weeru koor bi, di tàmbali sama cant ak sama siyaar jëme ko ci xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di ndokkeel jullit yëpp ci weeru tedd wii nga xamante ni mooy saxrul Ramadan mubarak. Li nga xamante ni nag moom laa ñëw tey ci néegub Yàlla bi, ci ndigalu sëriñ bi, ci li nga xamante ni weeru koor wu nekk, jaam bu nekk te man ko war nga koy def, di jàppale jullit yi nga xamante ni ay jaamu Yàlla lan ci lépp loo xamante ni mën nga ko. Loolu mooy samay tànk, ñëw fekk leen fi, ngeen nekkal ñu fi, nekkal fi sëriñ bi, ngeen di liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu sell boo xamante ña nekk Madina ak ñu nekk Makkatul Mukarrama noonu lañ koy defee ngir sàmm ak ormaal barab yooyu noonu. Kon bu fekkente ne da ngeen nekk daayira boo xam ne si turu ndigalu sëriñ bi ngeen ko jël la, ngeen yore jumaa ji di berne lu mat ay milliers de milliers de personnes ci weeru koor wi. Yoon def na ma bokk nekk taalibi Sëriñ Touba, ñëw dugal sama loxo ci loolu, wane ni lii kat maa yéen yéen a ko bokk. Moo tax ma indi tey une tonne suukar ak 10 paquetu kees tendrement yoo xam ne paquet bu nekk 24 lay def. Fas yéene ko tamit xam ne fii laa ko tàmbalee. Fas yéene tamit ni ma ko doon def 10 fan jooje ci weeru koor wi, ma day la ko Touba gi yëpp li ma ci man, ndax lu ñu am Sëñ Touba la. Tey tamit def lu baax jiital ko mooy li nga xam moo war jaam bu nekk, ndax fii dëkkuñu fi, saxuñu fi. Li ñu Yàlla wërsëgal suñu alal dañ ko war a bokk jaam Yàlla yi. Te sëriñ bi bi ñuy um koor wax na ni ñu ngi fonk jumaa yëpp ñu fay doge di berneel jullit yi. Kon jumaa ju mag ji nga xamante ne jumaay Sëriñ Touba la, di néeg boo xamante ni néegub Yàlla la, ni ñu koy defee ci néeg yëpp di ko defee fii ngir ka julli yëpp ba waxtu jot jotee ñu ñëw fekk si fii dog bi. Yaakaar naa loolu, jàpp naa ni loolu moo war rek samay tànk. Di leen sant ko gërëm yéen ñi nga xamante ni may ngeen ma tamit opportunité pour mën a ñëw def ko. Maa ngi leen sant, di leen wax, di leen gërëm, te xam ne yéen ñëpp suñuy mbokk ngeen, suñuy mag ngeen, suñuy nijaay ngeen, nii nekk suñu rakk. Ni ngeen di taxawoo béréb bi tamit, ñun ñi ñoo ko war a taxawoo. Kon jàpp naa ni bu ngeen ko defee, ñun ngeen ko defal. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ak délégation bi nga xam ñoom laa bokk àndal di liggéey ak ñoom ci dëkk bi, ñu bokk ci parti Bokk Gis Gis.
Sëriñ Cheikh Abdou, ñi ngi lay nuyu bu baax ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikh Khadim, di la nuyu ci turu Sëriñ Afiya Bousso imam mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa, waaye di la nuyu ci turu Sëriñ Abdul Ahad Bousso Moutalib mi secrétaire général ak mboolem membre daayira bi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci jotaay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax rek, di la sant, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di sant Yàlla bu baax ci Yàlla sunu borom ñuy fekkale nga toll 2 fan ñett nga junjoon ne bëgg na ma ñëw ci jumaa ji indi sama addiya jàpp ci ndog yi, nga woote ñëw def noonu. Loolu doon jëf ju rafet joo xam ne ñun ñi nekk fii doon lépp ci yow, sunu xol sedd na ci, sunu yaakaar tamit dëgër na ci, ndax ba ñu la xamee ba tey bàyyi xel mbokk yi ak bàyyi xel yoon wi ak bàyyi xel sëriñ bi, loolu li ñu xam ci yow la. Ci jëf ji nga jëf firnde na loolu. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax, ndax loolu dafay doon loo donn ci say maam, muy sa ndono nga di ko suuxat. Te yëg nañ ni yow foo mën di nekk ak loo mën di nekk yaa nga bàyyi xel sa ndono. Te barab bi ñun ñi fi nekk ak yow ñoo ci bokk yam. Bis mënoon naa ñëw ñu yow woola ne la kaay taxaw ci bunt bi, te boobaa tamit nañ la ko waxee nga koy defee, ndax dañ la fee nekkal, léeg-léeg nga nekk fee nekkal ñu fa, ndax fépp fu nit rafet rek alali sëriñ bi la, fu fa nit nekk di ko def rek sëriñ bi la ko defal. Kon ku yëngut sëriñ bi yaa ngi ci biir. Kon bu ñu taxawee léeg sëriñ bi sant mbokki taalibe bi yëpp ngir ñu ànd ak daayira Muxaddamatul jàppal leen ci. Nga ñëw tey ngir jëfe loolu, def nga ndigalul jëf jëfi ab taalibe, jëf nga jëfi mbokk mu doon muy suuxat la mu doono, muy taxaw ci diine, taxaw ci taalibe. Ñi ngi lay sant bu baax, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom mi tax ngeen def lii, Yàlla na leen ci fàggul lu kawe seen njort, ba lu ngeen ci mën ren bu déwénee ngeen mën lu ko raw, te lépp luy seen bëgg-bëgg ba tax ngeen fas ko ci, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal ci barke Seexul Xadiim. Jërëf ji barab bi moom ñun seere rek lañ ci, waaye ci tax moom liggéey bi mooy Serigne Touba. Fekk gi ngeen ñu fekk ñu nekkal fi murid nag moo war ñu ciy seere, waaye jëf ju nërta nangu day tag tagaat du yegg si jumaa ji, waaye jëf ju fi yegg si rek sunu borom nangu na ko.
Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di sant mboolem ñi nga àndal, di leen gërëm ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noonu nga ko waxee, daayira bi Muxaddamatul Xidma, bi ñu tàmbalee koor ba weer wi jeex, lu mu néew néew 3000 nit danañ fi doge par bis, 3000 nit danañ fi doge par bis. Kon nag koo xam ne toog nga fa ngay toog, yëg-yëg bi ñu am ñun ba taxaw ñu tey Sëñ Saliou joxoñ ci ndigal 2005 ba tey, nga am yëg-yëg boobu ba andi li nga sa participation def ko ci, yaag ñun yéen a yem jëf ca. Kon Sëñ Cheikh Abdou li muy def dugg nañ ca loola. Waaw, jërë ngeen jëf.